Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Mbokk yi nga xamante ne ñu topp ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ñu ngi dellu si waat ak yéen seen jotaay ñi amal ci weeru koor muy majaalisu Ramadan, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen. Ba tey ñu ngi yeggale yéen ci li nga xamante ne mooy fiqhu siyaam, mooy atte yi nga xam dafa aju ci weeru koor. Tey jii nag dañuy jël atte boo xam dafa concerné mbokku jigéen ñi, mooy ki nga xamante ne day nàmpal wala ki nga xamante ne dafa tollu diggante ëmb, ndax kooku day dog kooram wala du ko dog wala nan lay def. Mu nekk nag loo xamante ni lu jar a bàyyi xel, rawatina suñu mbokku jigéen ñi, ndax am na ci jigéen ñoo xamante ne ñoom dañu jàpp ni bii mu jarrat bu ñu ëmbee rek dañuy bàyyi koor, moo xam ëmb bi toll premier mois, deuxième mois, ñoom ëmb nañ daal duñu woor. Am ñoo xamante ne ñoom bu ñuy nàmpal tamit duñu woor, te pourtant benn loraange du leen ci fekk. Loolu nag la shakk ne njuumte la, ku ko def wax dëgg Yàlla wuute nga ak li nga xamante ni mooy li Yàlla subhanahu wa ta'ala santaane. Kon loolu moo tax ñu bëgg a leeral masala bi. Masala bi du génn ñaari cas. Cas bu njëkk bi moom leer na, dinañ ci ñëw. Cas wu ñaareel nag moo bëri ay wax yoo xamante ni yu bari bari ci biir borom xam-xam yi, mu nekk wuute boo xamante ni depuis jamono saxaaba yi la, mais dinañ jéem a tënk rek pour nit ki jox ko loo xamante ni lu palpable la mën cee téye, rawatina mbokku jigéen ñi. Kon dañ naan cas bu njëkk bu fekkee ni jigéen gi dafa ëmb wala muy nàmpal te bu wooree wax dëgg Yàlla benn loraange du ko ci fekk, mën na woor, kon bu boobaa kooku amul droit di dog. Kon cas bu njëkk mooy nekkul ni rek yow da nga naan ëmb nga rek wala nga da ngay nàmpale da ngay arrêté koor gi, déedéet. Kon bu fekkee ni mën nga woor, moo xam ngay nàmpal wala nga ëmb, te koor gi benn loraange doo ko ci jëlee, bu boobaa da ngaa war a woor. Kon loolu mooy cas bu njëkk bi, loolu kon yaakaar naa leer na. Tayib, ñaareelu cas bi nag mooy bu fekkee ni moom bu wooree, moo xam kii nàmpal wala ki ëmb, loraange daf ko ciy fekk. Foofu nag la boroom xam-xam yi wuute boo xamante ne ci ñetti wax la, waaye wuute bi mi ngi am depuis jamono saxaaba yi. Kon ni ko Al-Jassaas leeralee ci téere boobu ñu wax ahkaamul Quran, leeral ne wuute bi depuis jamono saxaaba yi la. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa arda am na gis-gisam, Abdullah Ibn Abbas am na gis-gisam, Abdullah ibn Omar am na gis-gisam. Boroom xam-xam itam ñëw seen ginnaaw, kenn ku ne am say gis-gis. Kon ngir tënk rek dañuy wax ni boroom xam dañoo wuute bu fekkee ni nit ki ëmb, jigéen gi ëmb wala muy nàmpal, dafa ragal ni bu wooree loraange dina ci judd. Boobaa wuute nañ ci ñetti wax. Wax ju njëkk ñoom defuñu séparation, ndax moom dafa ragal loraange dal ko moom ko jigéen ki, wala dafa ragal loraange dal xale bi. Ñoom defuñu différence, te loolu mooy waxu Ali ibn Abi Talib. Ñoom dañu daal bu fekkee ni jigéen dafa ragal ni bu wooree, mooy ki ëmb wala muy nàmpal, dafa ragal ni bu wooree loraange dina ko ci fekk wala dina ci fekk xale bi ki mu ëmb wala ki muy nàmpal, bu boobaa day dog, dañ koy jëflanteeg comme ni ñuy jëflanteeg ku feebar. Waaw, man kaana wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Ku feebar moom Yàlla neen da ngay dog, waaye nag wala ku feebar wala nga nekk ci tukki da ngay dog, waaye nag bu demee ba nga xamante ne koor gi jeex na, bu boobaa nga daal di fay. Tukki defoon nañ ci ay faram-fàcce kañ nga war dog ak kañ nga warta dog. Kon ñoom li ñu wax mooy ki nga xamante ni dafa ragal ni bu wooree loraange daf ko ciy fekk, ki ëmb wala kiy nàmpal, moo xam ci boppam la moo xam ci xale bi la, bu boobaa day dog. Bu demee ba nga xamante ni mën na woor mu daal di woor. Kooku mooy wax ci njëkk ji, muy waxu Ali ibn Abi Talib di ngirug ñu nekk ci tënku ci ngirug al imam Abi Hanifa rahimahullahu taala. Ñaareel wax bi muy waxu Abdullah ibn Omar, mooy ñoom dañoo def différence, ñu ni dee dañuy xool ndax ki nga xamante ni moom dafa ragal ni bu wooree loraange fekk ko ci, bu fekkee ci jëmm boppam la, kon dañ naan kii ku feebar la, dañ koy jëflanteeg comme wax njëkk ji. Amaa nag bu fekkee ni moom ragalul ci boppam loraange, mais xale bi la ragal, déglu baax a baax, borom xam-xam yi seen tàqale dafa am solo. Bu fekkee ni moom waxu ñaareel muy waxu Abdullah ibn Omar di ngiiru imam Ahmad ak Shafii, ñoom dañ ni bu fekkee ni moom ci boppam moo ragal comme ndox njëkk yi la. Amaa nag bu fekkee ni ragalul moom loraange, mais xale bi la ragal loraange dal ko, bu boobaa ñu ni ko mën na dog, waaye nag bu boobaa day fay ba pare teg ci li nga xamante ne mooy leel miskin. Gis nga, kon ñoom dañoo def foofu différence, parce que moom nekkul li moom moo ragal loraange dal ko ku jigéen ki, waaye xale bi la ragal. Moo tax ñu ni kon bu boobaa day lan, day daal di dog ba pare mu fay ba pare teg ci li nga xamante mooy leel miskin. Waxu ñetteel bi mooy waxu Abdullah ibn Abbas, wa ala alladina yutiquuna fidyatu ta'am miskin. Abdullah ibn Abbas moom dafa gis ni moom day dog, waaw, moo xam mu ragal ci boppam, moo xam mu lan Ragal xale bi day dog, waaye bu paree la ci gën a yéeme mooy du fay. Moom li muy waral ci moom rek mooy day leel miskin. Donc Abdullah Ibn Abbas loolu la doon ubbee. Abdullah Ibn Umar tamit tuxal nañ wax ju mel noonu ci moom. Yenn borom xam nag ñu ni ñoom ñaar gisuñu ko wuute woon ak ñoom ci saxaaba yi. Kon loolu day mel ni al ijmaa sukuuti mooy dëppoo boo xamante ni borom xam-xam dañ cee noppi. Ndax bu fekkee ñoom ñu ngi ubbee dara, ay borom xam-xam nekk fa seen jamono waxuñu dara, kon day mel ni dañoo ànd ak ñoom ci gis-gis boobu. Kon lii mooy wuute bi am ci li nga xamante ni mooy masala bi. Kon wax ju njëkk ji, kon ñoom defuñu différence. En tout cas ku ki nga xamante ni mooy ku jigéen ki, mooy ki ëmb di nàmp wala muy nàmpal, bu fekkee ne dafa ragal loru, boobaa day dog, bu paree daal di fay. Waxu ñaareel lu ñoo tàqale, ndax dañuy xool ndax moom moo ragal ci boppam loraange dal ko wala xale bi. Bu fekkee ne xale bi la ragal, bu boobaa day dog, waaye bu paree fay leel miskin. Amaa nag bu fekkee ni moom Abdullah Ibn Abbas moom tamit deful différence, moom dafa ni moom day dog te du fay, waaye nag day leel li nga xamante ni mooy miskin. Kon lii mooy wuute bu am ci biir borom xam ne kenn ku ci nekk nag tettalikoo nga ay ndëslaay yu bëree bari bari, buñ ko tuddoon audio bi day gudd. Mais ala kulli xaal li ñuy wax foofu mooy li gën a wér ak li gën a wóor, li gën a wér ak li gën a wóor. Aussi tamit ñu xam ni li gën a wér c'est relatif. Benn borom xam bi mën na lii moo gën a wér ci man parce que nangam ak nangam, kee ñoom la dee man lii moo gën a wér ci man nangam ak nangam. Mais ñun li ñuy wax li gën a digg doomu mooy ki nga xamante ne mën na fay bis boole ko leel miskin, loolu mooy li gën a wóor, leel ko miskin. Donte am ñoo xam ne dañoo gis sax leel bi amul li nga xamante ne mooy lan dalil, preuve bu leer, donte yenn saxaaba doon nañ ko def. Kon day yem ci li nga xamante ne mooy fay bis boobu rek. Waaye li ñu wax ne mooy li gën a wóor mooy nit ki bu fayee, bu fekkee ni mën na leel miskin mu def ko, bu fekkee ni mënu ko tamit na yem ci li nga xamante ne moom mooy fay bi. Wala mu gis li nga xamante ni moom mooy gis-gisu Abdullah Ibn Abbas, te yenn borom xam yi ba dañ koy ubbee mooy koor gi ci boppam du ko fay, waaye day leel miskin rek, loolu doy ko sëkk. Léegi nag li ci am mooy nit ki buy jël benn gis-gis, bu fekkee nekkul koo xamante ni borom xam-xam la, mën a yëlëb wëlbati li nga xamante ne mooy ndës laay xool li ci gën a wér, mu ah lii de moo gën a wér ci man, bu boobaa day xool ci koo xamante ne moo ko doy ci wàllu diineem ak ragal Yàlla, mu jël la nga xamante ni moom lay wax. En tout cas li ci am solo mooy bu mu def tataboo ruxas, mooy bu mu bëgg lu yomb wala topp lu yomb ni damay jël bii wala jël bee, déet, mais na ko jël te Yàlla subhanahu wa ta'ala donc tax li nga xamante moo gën a dal xelam ak borom xam ba mu gën a wóolu ci diineem ak ci li nga xamante mooy manduteem ak ragal Yàlla, mu jël la nga xamante ni moom la wax. Kon lii mooy li am ci masala bi, ñetti wax yi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiq ak dégg diine, di leen jox dox daje bu suba ak jàmm. Hada wallahu ta'ala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.